Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Sénégal nekk champion d'Afrique ci CAN bile, mu jur nag mbégte ci askanub Sénégal bi yëpp. Ñu gis ni jamono ji sax Sénégal ñi ngi daal di féete rek seenu victoire, waaye ci équipe nationale bi nag ñu gis ci ay révélation, maanaam ay joueurs yu bees tax yu ci mel ni Nampalys Mendy, Saliou Ciss wala sax Abdou Diallo. Ñu nekk ay nit yoo xamante ni rek ba ñu ñëwee ci biir équipe bi dañu daal di jël rek seen ay responsabilité ci football bi, wane gaynde gi ñu doon, ba tax sax ñenn ci Sénégalais yi daal leen di ràññee. Tey ji la ñu wàcc ci mbedd mi janook ñenn ci askan wi, ñu wax ñu rek yéen joueurs ñoo leen gën a marqué ci CAN bi. Ñu bëri nag daan nañu cité ay tour ku ci mel ni Sadio Mané, Abdou Diallo, Bamba Dieng. Ñu daal di dem teewlu seen ay kàddu ci mbir moom la.
Ii, Bamba Dieng, Bamba Dieng dama ko bëgg ba ak Serigne Saliou. Dama kontaan keroog, dama kontaan kontaan instant bi moom. Félicitations à nos lions. Kontaan na ñun ñëpp, dañoo bëgg. Bamba Dieng maa ngi nii, dama laa bëgg ba ak Serigne Bamba.
Yow ban bëgg nga ko bëgg, bëgg ban nopp wala?
Bëgg bi ma ko bëgg ëpp na en tant que supporter, en tant que supporter.
Pratiquement nag xale jigéen yëpp a nopp ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng.
Moom da koo nopp moom.
Bamba Dieng dama koo bëgg ba ak Serigne Touba.
Man moom Sadio Mané moom mooy sama préféré vraiment. Dama ko bëgg trop sax. Ii, Sadio genre ma xool ni muy footballé tout, xam nga. Vraiment dama ko bëgg daal, xaw ma sax lan la billaay, xam nga loolu noonu Yàllaa koy def. Nga gis nit rek bëgg ko, vraiment bëgg naa ko trop sax.
D'accord, yow kan moo la gën a marqué ci?
Xanaa Bamba Dieng.
Yéen bëgg ngeen Bamba Dieng, Bamba Dieng, Bamba Dieng.
Ah, xale bi daal dafa boo daal dantal, yaa ma gën a xam mën football nag. Bu footballee pare rek, bu dóoree bil bi rek def nii siiñ suuril bi moo may daaneel kay.
Instant bi lan nga koy ñaax? Pratiquement bëri ngay ay wujju, ñëpp a nopp Bamba Dieng, mais amagul jabar nag.
Amagul jabar, ah dama koy ñaanal mu am.
Même Sadio Mané dégg naa ñu ne amagul jabar.
Amaguma jëkkër, maa ngi nii doom pël ak naar, maa ngi nii.
ISDB fii la ñuy jàngee, na ñëw bu gisee kii bi na ñëw fii.
Waaw, man moom Sadio Mané laa bëgg.
Sadio Mané, Bamba Dieng, Bamba Dieng.
Amul jabar teg si Sadio Mané amul jabar. Te man moom na ma takk, man moom du ma ko sonal si dara vraiment mooy loolu.
Man moom Bamba Dieng rek. Waaw, na ñëw, maa ngi nii doom pël ak naar baa ngi nii pare pour yow.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Gis nga Sénégal nekk na champion d'Afrique. Ci bi nga seetaanee li nga xamante ni mooy CAN bi, ci joueur yi Sénégal kan moo la ci gën a marqué, ban joueur?
CAN bi moom man Sadio Mané moo ma fa gën a kii quoi, moo ma fa gën a marqué waaw. Dafa jël kii yëpp def ko loo xamante ne ci boppam quoi. Def ci def bakkanam quoi, voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Sadio Mané daal kenn amul fayam quoi, li mu def moom alhamdulilah quoi, waaw.
Ça va soxna si. C'est sénégalais waa Diao Baldé mu ngi foofu waaw.
Diao, li ñu ko gis stade bi sax, li ñu ko gis ci terrain bi sax bariwul, lan moo tax mu gën la cee marqué?
Non, man dama gis ne joueur la rek moo tax mu gën si marqué si station bi waaw. Te grand joueur la tamit teg si waaw. Kon nu ñu ñaan Yàlla rek ne la Yàlla yóbbu si kanam quoi, incha Allah.
Waaw, man Nampalys Mendy mooy sama joueur quoi, te moom moo ma gën a marqué si football bi. Te xale bu ndaw la, mun na football xam nga, macha Allah, carrière la daal, carrière la. Ya ko gars yi jàppale ànd ak moom quoi, carrière la. Waaw, ànd naa ci ak booy bi trop trop, ndax gars yi dañ ci doon siisu quoi, am na ñu doon naan booy bi warul ñëw, warul ñëw, ndax deful nekkul clubam di football. Te booy bi ñëw na, wane na lu ko indi, jël nañ coupe bi te képp kontaan nañ, ku kullum sénégalais kontaan na ci coupe bi waaw, macha Allah.
Ah, man joueur yi ma marqué bëri na de. Ah, ndax ba si Aliou Cissé marqué na ma parce que y avait beaucoup de critiques sur lui. Ñëpp sénégalais yëpp dañ ko doon critiquer, mu ñëw sorti par la grande porte. Loolu coach bu mag moo koy def. Ensuite Saliou Ciss, ñëpp sénégalais yëpp dañoo manqué ne xamul dara, xamul dara, mu ñëw def une grande CAN ba keroog Arsène Wenger di ko tagg.
Waaw, Sadio Mané tamit def na devoir am. Waaw, il a posté le dossier de leader pour mën a yegg si fii. Macha Allah, ñëpp mention spéciale, kontaan nañ daal. Waaw, di wax ne des na Coupe du monde bi ñu gën a kontaan. Waaw, ndax Coupe du monde moom ñëpp fa bëgg a dem, bu ñu fa demee dinañ gën a kontaan ndax lu ñu def baax na instant yi, waaw.
Yow daal ci joueur yëpp, yow entraîneur bi moo la si gën a marqué muy Aliou.
Gën a marqué parce que il est dafa ñëw sorti par la grande porte ak li ñu ko doon critiquer yëpp, mu endossé lépp ñëw. Loolu ku dul jàmbaar doo ko def. Macha Allah, mention spéciale.
Man Bamba Dieng moo ma gën a marqué si joueur yi moom instant bi. Ah, li mu wane rek, waaw.
À part Bamba Dieng.
Ah, à part Bamba Dieng, Sadio Mané moo laa si teg.
Naka nga gisee gaynde yi?
Ah, def nañ yëfu gaynde dëgg de moom, yëfu gaynde dëgg def nañ ko moom. Ah, yokk doole rek, yokk jom rek pour yeneen yi tegu si rek. Waaw, kon ko bii ñëwoon moom yeneen yëpp day ñëw incha Allah.
Ah, man moom joueur Sénégal yi moom a gën a marqué mooy kii moom Abdou Diallo ak kii Ismaël Sarr, Sadio Mané, ñëpp daal. Ay ñoom Gana Gueye, lépp def nañ effort, Nampalys Mendy tamit kii quoi, Edouard Mendy, ñoom ñëpp vraiment liggéey nañ, macha Allah. Tamit dañuy war a ñaanal joueurs yi ñu gën a liggéey tamit. Instant bi ñoo ngi waaj kii Coupe du monde, am na ñaari match diggante kan Égypte, aller retour, Yàlla may ñu ndam si ko Égypte, ñu qualifié mondial. Buñ demee tamit ñu def lu am solo. Sénégal yëpp tamit vraiment macha Allah moom kontaan nañu. Sénégal tout est fier, c'est que maillot bi am na étoile. Mooy Sénégal moom bu amee étoile jaral ñu jënd 20 000, mais mooy Sénégal sans étoile daa métti. Ay ñoom Côte d'Ivoire, Cameroun, ñëpp am étoile, Sénégal moom comprendre.
Léegi jeex na, Sénégal am na étoile.
Waaw, vraiment am na ko.
Yàlla na gën a yokk.
Amin waay, amin waay.
Man série kan moom si gën a marqué? Sadio Mané, wax dëgg Yàlla, ndax daf na fulla ak fayda. Képp ku seetaan match bi da ngay kontaan ci moom, ndax lu mu def ni mu ngi ko soog a def, génnee na fulla ak fayda yëpp. Waaw, fa dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na jël Ballon d'Or africain bi ak bépp bépp lu mu bëgg sa xolam daal, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Alqurani Karim. Coupe du monde bii di ñëw tamit, Yàlla nañ ko jël, Yàlla nañ ko jël, di ko jël, di ko jël bi ñu may naari tous.
Waaw, mun nañ wax Sadio Mané, mun nañ wax tamit Bouna Sarr, mun nañ wax Ablaye Diallo, mun nañ wax tamit Kalidou Koulibaly. Kooku moom non gaynde pire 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 moom mooy Kalidou Koulibaly. Buñ si paree tamit Nampalys Mendy, Edouard Mendy tamit góol bi, ñoom ñëpp daal wax dëgg Yàlla.
Pratiquement ñëpp la marqué.
Ñëpp ñëpp ñëpp, parce que li ñu wane xadar, jom, fit, gaynde gaynde gi ñu leen daan woowee daal, vraiment boo leen xoolee rek xam ne ñii ay gaynde lañ dëgg dëgg, ñoom ñëpp daal nice. Waaw, di leen encourager rek parce que tamit CAN bi jàll na, éliminatoire Coupe du monde tamit mi ngi ñëwaat. Foofu tamit dañoo war a dem wane fulla comme li ñu wane nii, lu ko raw ñu wane ko. Xam nga nekk seen ginnaaw, ñun moom Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw di leen ñaanal ñu dem foofu am fa ndam lu kawe kawe li ñu am fii nii si CAN bi. Waaw, après dañ koy uti, après dañ koy uti ñoom ñun tamit.
Sénégalais moom gars yi foofu ma si marqué quoi, gars yi ay ndaanaan lañ vraiment. Non, kii la, Kalidou Koulibaly.
Waaw.
Koulibaly moom ndaanaan la quoi.
Safo.
Moom mention spéciale, moom ndaanaan la, moom gaynde la. Ñu leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan rek, Yàlla dimbali leen ba ñu àgg fu kawe. Billaahi.
Waaw, ñun nag.
Ay ndaanaan la.
Ñun moom dimanche bi jour final bi dama def lu kenn deful, arrêté suñu liggéey, dox fi ba RTS seetaan, ñaax leen ñu gagné, ñu jubilé foofu ba 2 heures du matin la ñu soog a ñibbisiwaat. Lundi tamit ñu delluwaat palais teeru ji leen. Moo tax ba léegi boo déggee suñu baari sax dañoo yuuxoo yuuxu li ñu amoon yëpp.
Jar na ko quand même.
Yee, jar na lu ko ëpp, billaahi jar na lu ko ëpp, jar na lu ko ëpp. Ñu ngi leen di ñaax nag, xam nga après bu liy jàllee ñu jublu si Coupe du monde bi tamit. Macky Sall dégg naa ko mu ni quart demi final, mais ñun final lañ soxla te incha Allah li ñu wane ni buñ booloo, xam nga dañuy am sax coupe bi bu soobee Yàlla te dañ koy am.
Waaw, xanaa contentement rek ak mbégte rek. Waaw, parce que sigil nañu quoi, yàgg nañu wut affaire bi, mun ñu ko am, Yàlla mu ngi koy soog a dogal quoi. Waaw, kontaan nañ trop si ñoom, si ñoom ñëpp laa kontaan nag, doo ma bàyyi kenn. Waaw, bu entraîneur bi yëpp kontaan naa ci moom.
Kan moo la ci gën a marqué? Kan ngay xool ne waaw?
Non, Sadio Mané. Waaw, Sadio Mané wax dëgg Yàlla moom sigil nañu quoi.
Def na lam daan def.
Waaw, def na lam daan def, waaw. Non, nañ gën a góorgóorlu rek, assurer qualification kii bi nu mu tuddee sax, Coupe du monde bi. Waaw, su ko defee nag dëkk bi gën a neex quoi, parce que instant yi moom affaire yi moom xaw na métti trop, mais ni ñu jëlee coupe bi moo tax kii bi nu ñu tuddee sax, moo tax affaire yi xaw a tane tuuti quoi, mais bu ñu qualifié mondial moom day gën a neex moom, dëkk bi dina gën a dox quoi, waaw.
Man ku ma si gën a marqué mooy Nampalys Mendy, ndax booy bi yaru na, du wax te lu mu war a def da koy def. Te lu ma gën a neex ci moom, dafa yaru, yaroom Te day football sans pression, sans dara. Gars fu ñuy gën a tiitee da leen di indiwaat si terrain bi, waxtaan ak ñoom. Suñ gars yi rek laa bëgg ñu jàppale ko, muy waa Leicester. Nañ ko football loo xam qualité booy bi tamit.
Pratiquement sax xam nañ ko parce que bokk nañ ci li nga xam.
Non, xamuñu ko, buñ ko xamul woon duñ dañ.
Bokk instant bi boole nañ ko ci liste.
Non, bokk na ci liste bi, waaye xam dañ ko xamul woon. Booy bi ñun dañ ko suivre bu yàgg. Dañ ko teel a suivre, xam qualité booy bi moo tax.
Moom daal moo si gën a marqué.
Moo ma ci gën a marqué ak Saliou Ciss, sama latéral gauche. Kenn du moom. Merci, ok.
Waaw, joueur bu ma gën a marqué si CAN bi moom, waaw, Sadio Mané la. Sadio Mané, waaw. Sadio Mané, ndax courage bu mu am ak engagement bi ak volonté bi, surtout courage bi, ndax nga raté penalty ñëwaat dugal gagné bi nga jëlaat ko dóor ko, c'est pas évident quoi. Mais wane na foofu benn grandeur ak maturité. Maanaam daal ñun dañoo am joueur boo xam ne joueur, c'est un joueur bu am benn niveau classe mondiale, joueur classe mondiale la. Waaw, te nag loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax.
Lan ngay ñaax équipe bi?
Équipe bi, waaw, nañ ko maintenir rek. Équipe bi nii baax na. Instant yi équipe bi presque am na noyau bu dur, muy noyau boobu mu ngi fi depuis 2012 ba léegi, muy Sadio Mané, Cheikhou Kouyaté, Saliou Ciss ak Gana. Équipe boobu noonu autour si noyau boobu lañ defaree benn équipe bu dëgër. Léegi mën nañ ko maintenir fii ak CAN 2023. Avant boobu coupe du monde bi ñu mën nañ cee jéem a am dara de, incha Allah, waaw.
Man Koulibaly laay wax man, parce que dafa ñëw indi lu wóor, teg penalty bi, dóor ko, jox gars yi confiance bi mën a gën a waaw. Moom laa moom de laa suy kii moom oui. Macha Allah, amul dara lu leen di wax kay, ñu fexe indi coupe du monde bi, incha Allah mu gën a neexati, incha Allah rabbi.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.